Bisub ñaan ak fàttali gi nu jagleel Sëriñ Bara Diène amal nañ ko ci Touba Njenne dimanche 13 ci weeru mars atum 2022. Sëriñ Moussa Diène di kenn ci kër gi dikkaat na ak ñun ci taarix ak solos bis bu tedd bi lee.
Su fekkee nag lu jëm ci bis bi, bisub tey jii moom, ki ñu ciy fàttaliku mooy Cheikh Mouhamadul Amin Bara Diène, di xalifa maam Cheikh Issa Diène. Xam nga moom mi ngi wàccoon ab liggéey ci 3 fanu baraxlu ci atum 1986. Ginnaaw ba mu wutoo Cheikh Issa Diène 1948 ba 1986, ca baraxlu ci la wàccoon ab liggéey. Ab taawam Serigne Naar Diène ànd ko ay rakam nag taxaw ko taxat bu rafet ci nekkinu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Xaadimu Rasuul.
Sëriñ Bara Diène nekkoon ki fi jëkk a wuutu Cheikh Issa Diène, liggéey na fi liggéey yu am solo. Ki nga xam ne ni moo di Sëriñ Moussa Diène moo koy gën a yaatal.
Yi nga xam ne nag da ko fee jëkk a wuutu te liggéey fi liggéey bu yaatu, quartier yi ngay gis ak yeneen yi ko nuru yu bari ginnaawam la sosu, ci ak nekkam la ko Yàlla jaarale. Waaye ba fi Cheikh Issa Diène di jógee, xëy na barab baa ngi fi woon, waaye nekkagul woon kër gu ni ñumm goo xam ne dañuy mën naan ab tabax laak am pénc laak yu demee noonu. Kon wax dëgg Yàlla, yàq li yooyu yëpp ak yeneen barab yu mel ni yii, Yàlla nga ko jaarale ci loxoom.
Ci bis bi nga xam ne ni bisub ñaan la ak fàttaliku, mbokki taalibe yi bàyyeekoo fu nekk ngir ñëw barkeelu ci góor Yàlla googu. Tax na nag Sëriñ Moussa Diène soññaat bu baax mbokki taalibe yi ñu delluwaat bu baax a baax ci njàngaleem góor Yàlla googulee.
Xam ne noonu sunu jëwriñ ñaari yoon ci la ko Sëriñ Tuubaa tegoon, mooy chariatu ak xaqiqatu. Ndax boo rombeele da ngay yaakaar ne xaqiqa la, waaye boo duggee ci jumaa ji toll nii ñuy taxawal julli di fi naafila kaamilum alxuraan, da ngay xam ne desulun ginnaaw charia. Bu ko defee loolu it xam ko dana tax nga xam ni ngay doxe ci yoon wi, ndax xëy na yeneen yi bokkuñu, waaye nga xam sa kilifa moom ni mu doon doxee.
Di bisub ñaan bu am solo bu ñu amale woon fii ci Touba Njenne, doon ñaanal ak a fàttaliku Cheikh Bara Diène, nekkoon ki fi jëkk a wuutu Serigne Issa Diène, di ci fàttalikuwaale góor Yàlla ga Cheikh Issa Diène ak mboolem ñi nga xam ne nii dañu fee bàyyeekoo te bokk ci njaboot gi. Nekkoon bis boo xam ne nii mbokki taalibe yi, rawatina nag ñi aju ci kër Cheikh Issa Diène, bàyyeekoo nañ fu nekk ngir ñëw màggal ko ci jàng alxuraan, jàng xasida, dundal ak mbokk ak bernde.